Macha Allah, macha Allah. Ah, koor gaa ngi tàggoo, muy weeru profito pour mën a am dara, weeru giiroo ci jaamu Yàlla. Ndax loo xam ne dangay toog 11 weer, benn weer bi nga war ci profito, ndax la nga def 11 weer ya, bañ a tal jàmbur. Même bu koor gi paasee, ñun ñëpp nañu def suñu bopp comme ne dañoo nekk weeru koor, bañ a jël ay doomu jàmbur di leen weer. Ndax yaa ngi weer doomu jàmbur, fekk yow ki sa bopp la ngay def. Ëllëg Yàlla, ëllëg Yàlla, li ngeen di def suñu borom dina ko génne de, da koy génne de. Kenn ku si nekk woon na bëtoo def wala nga am ku la couvrir nga def, suñu borom moom dina la feeñal te dinga ko gis, incha Allahu rabbi. Ñun nag ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañu, Xaadimu Rasuul, tiituñu, ragaluñu ci barke laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Lu jot rek yomb, bés bu jotee.